Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Mbokk internet yi seetaan fii ci Sénégal Buzz 221, ñu am mbégte ak contentement toujours di leen jëlaleel ñi nga xamante ni ñoom ñooy les artistes yi nekk ci showbiz bi. Ñuy waxtaanee nag tey li nga xamante ni moom mooy actualité. Ki ñu seet si nekk artiste bu mag, nekk un grand danseur, ñu gën ko xamee ci Titi ak ci Tarba Mbaye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom muy Papa. Papa, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo mbokk internet Sénégal Buzz 221 bala ñoo dugg ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi.
Yee, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Maa ngi nuyu képp ku bëggee 220, ñu koy waxtee sax.
Sénégal Buzz.
Sénégal Buzz 221. Di nuyu soppee ak am di jàmm yëpp. Di leen wax ni waaw, peace and love, dina yàgg, dina neex, incha Allah.
Dina yàgg, dina neex. Papa, fi ñuy tàmbalee waxtaan bi rek mooy sa présentation. Kan mooy Papa ak naka la def ba dugg ci li nga xamante ne moom mooy métier danse?
Yee, Papa benn doomu aadama la rek bu juddoo fii ñaari tali, fi ngeen ma fekk nii. Koñ bi ngeen ma fekk nii, fi laa juddoo.
Fii mooy koñu fan?
Fi mooy koñu Nant.
Nantes, ok.
Koñu Chérif Abdourahmane Fall Tilala moo nekk ne. Masalikul Jinaan moo nekk ne ngay seen. Ñun dañuy tëdd suñu néeg sax, nodd Masalikul bi dinañu waaw dañu dal. Kon xam nga ne kon si biir gox bi lañ dëkk. Ma juddoo fi nag, doon fi benn xale, doon jàng école, jékki-jékki bàyyi jàng, jékki-jékki dugg si art muy danse. Di Oscar des vacances. Jël fi meilleur danseur, jël fi coupe meilleur supporter, lu ne jël naa ko si Oscar daal. Après si laa jublu si kam rek danay mër milieu showbiz bi. Waaw.
Ban année nga dugg ci milieu showbiz bi?
Bi ma génnee si Oscar, parce que maa ngi jël coupe Oscar des vacances 2004. Jëlaat ko 2005, jëlaat ko 2006. Après si laa bàyyi Oscar des vacances, après ñëw dugg si showbiz bi, comprends nga. Yàlla boole ma ak Tarba, Yàlla boole ma ak Titi. Waaw, Yàlla boole ma ak artistes yëpp nag. Mun naa ne sama génération bëriwul si instant bi clip bu fi def buzz rek, mun naa ne boo xoolee man maa si ne. Kon xam nga ne kon waaw, ñu ngi liggéey te ñu ngi, waaw, ñu ngi def jéego daal bu ñu génnee si Oscar des vacances boobu.
D'accord, bi nga duggee ci showbiz bi di def spécifiquement li nga xam moom mooy fecc, amoo woon problème par rapport ak sa waa famille, xam nga, parce que souvent dañuy am bët bu ñu xoolee fecc?
Non, parce que waaw, tout début est difficile. Neexul woon kenn, parce que ñu ngi ko bàyyi, ñu ngi bàyyi jàng, dugg si fecc. Suñu yaay di si dégg lu ne, suñu waa kër di si dégg lu ne, parce que boo nee fecckat nga rek ak lu ñu lay adressé day ñaaw, surtout nga nekk si benn côté di caaxaan. Mais heureusement ba sama yaay man xam na ne man si li ma dugg caaxaan amu ci. Man du ma tox, du ma naan, ànduma ko tox, comprendre nga. Man aar rek laay def. Amaana cër boobu ma ko jox noonu wala li ma ko wan noonu moo tax mu ñaaw, mu dem ba doy ko. Après mu bàyyi ma, parce que maa ngi dem liggéey, maa ngi ñëw, maa ngi koy jox, maa ngi dem di liggéey, maa ngi ñëw, maa ngi sant Yàlla. Xëy na loolu moo tax xam na rek, waaw.
Sa relation ak Titi, lan moo ko sabab? Naka ngeen xamante ba commencé di def li nga xamante ne moom mooy danse ci troupam?
Yee, Titi dama jël Oscar, dama jël coupe Oscar des vacances 2005. Mu war a def grand théâtre, mu war a def grand théâtre, mu soxla woon ay danseurs. Sunu grand Pape Faye, père Pape Faye.
Pape Faye.
Waaw, Pape Faye théâtre kat.
Ñu koy nuyoo passage.
Di ko nuyu au passage, sunu père. Titi daa bëgg aar, daa bëgg fecc, parce que fecc kat la woon. Da doon suivre Oscar. Après bu mu bëggee grand théâtre, mu xool Oscar des vacances, ne ma groupe bi laa bëgg ñëw feccal ma sama lii. Pape Faye sunu père fexe ba lijjanti contact bi, ñëw woo ma, ñu dem desa ñu tasa Blaise Senghor. Titi toog, ma toog, mu ne maa ngi lay seetaan Oscar des vacances, damay def grand théâtre, lii laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bëgg. Ñu waxtaan ba juboo tamit. Suñu xamee la, suñu xamante man ak moom foofu la ñëwee. Suñu relation foofu la ñëwee, waaw.
D'accord, nga jël ko grand théâtre.
Ma joué ko grand théâtre, mu apprécié. Di nuyu au passage waa Prince Art yëpp tamit. Waaw, parce que ñoom tamit jàpp nañ ci liggéey bu baax. Mu joué ko grand théâtre, mu nice ala daw mi, gars yëpp d'accord, mu apprécié. Boobu ba tey nag, waaw, suñu affinité, ñu am affinité boo xam ne bu doy waar nag, muy suma yaay, muy ku baax. Muy koo xam ne ba ma dalee liggéey boobu ba léegi rëccu ma ko. Muy koo xam ne du ma mën a wax sax si moom lu bëri. Su may dégg yu bëri rek, amaana mun naa di tontu tontu loo xam ne du ma neex quoi. Foofu daal lañ jot a xamante, ñu seq lu nice, Yàlla boole ñu, te booba léegi jàppul, booba léegi bàyyiwul daal, macha Allah, ñu ngi jàpp.
Yan jikko moo la gën a neex ci moom?
Jikko moom, Dafa daa gaaw miin nit. Moom mun na la gis tey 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 mu xaq commencé xaqataayante ak yow, duggante ak yow, parce que yonent Yàlla Muhammad. Jikko jooju xam naa ko si moom. Ñaareel jikkoom bi mooy bëggul kenn mer. Ñetteel bi mooy bëgg na kuy sol lu yiw, parce que man mii di fecc ak moom, di ànd ak moom sax, bala ñuy génn daf may woo: "Papa, dañ solo lii de, fu ñu jëm ay nit a fa nekk, ay mag a fa nekk, ay lii ak lii, solo solo lu yiw." Xam nga jigéen buy wax loolu góor, kon xam nañ kooku yiw na. Loolu la may wax, solo lu yiw. Bu ko defee tamit ma sol lu yiw, ñëw, ñu dem, ñu toj ko. Jikko jooju ba pare baax na, oyof na, am na jàmm. Moo tax su may dégg ay yeneen nit di wax si moom, xam nga rek du ma du da ngay mër daal, barke yonent bi.
Wàllum tab gi, maanaam wàllum joxe geeg yooyu noonu, bëri na luñ ciy reproché artistes yi. Moom bokk na ci artistes yi nga xamante ni dañuy exploiter seen musiciens yi wala déet?
Non, ku ànd ak tournée Titi, da ngay ànd ak moom tournée, mu fay la, nga yeewu suba teel, mu fekk la sa hôtel, mu yónni doom ji, te da lay fay de. Da ngay pare tournée, mu jox la sa ñëpp am cachet, nga ne war a ñibbiwaat suba si, mu yónni doom ji, ku si nekk doom ji yónni, fëgg fëgg chambre hôtel yi ne: "Sama yaay moo doon dooleel lii, sama yaay moo doon dooleel lii." Yamul si de, ñu dugg si oto bi ñibbi. Xam nga am dañuy xiif, xam nga booy voyage rek, yenn saa yi nga jàdd si station wala nga jàdd si benn affaire wala EDK yu jàdd, bu kenn génne sa xaalis, mooy gérer lépp. Ki def loolu, xam nga ne kooku tamit da ngay mër.
Effectivement, temps yi nag ñu génn ginnaaw Bercy bi, coow li bari na loolu jamono ji nga xamante ni moom la ñu nekk di dund ci diggante moom ak Viviane, ci diggante moom ak Adamo. Gis nga Adamo, sortie yi nga xamante def na ko par rapport ak moom, di ko critiquer ci ni muy solo, ci ay bëñam ak yu ni mel. Yow loolu, en tant que doomam, comme que yow yaa ko yaayoo, ban sentiment ngay am par rapport à ça ak lan ngay tontu Adamo?
Yee, damay njëkk si Bercy bi nga njëkk a tudd. Dañuy féliciter suñu papa Youssou Ndour bu baax a baax, di féliciter waa Prince Art, di féliciter waale Ibou Ndour, parce que mën naa ne Bercy bi bu réussir, yéen a réussir. Ñoom jàpp nañ si, waa Prince Art dëgg, waa kër Youssou Ndour yi. Dina wax ne Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yaa booy tamit dem na Bercy, def na mu daan def rek, ndox du bàyyi yoonam. Li gars yi naan Bercy, Youssou Ndour bu ko tëggul, Titi ko war a tëgg. Dem na Bercy, macha Allah, def na mu daan def, way fa lu neex, gars yi apprécier, comprendre nga. Xëy na loolu mu def Bercy dafa am ni mu déranger.
Ah bon, loolu nga yaakaar?
Ah, mais boobu ba léegi coow li daa bëri kat.
Mais du moom rek moo woy Bercy de.
Mais lu tax coow lu bëri? Lu tax ku tax bu Bercy bi jeexee ba léegi ñu ne Titi, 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 Titi? Moom ko sa woyul Bercy la moo tax bu coow lu jeexee, bu Bercy jeexee, lu ñëpp ne Titi, Titi, Titi? Non, dama la laaj.
Non, man maay laaj.
Non, danga ne ma moom ko sa woyu fa.
Waaw.
Ma ne la moo tax moom ko sa bu mu, waaw, bu Bercy bi jeexee moom ko sa ñu ne Titi, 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 Titi?
Yow ci lan nga ko, yow lan nga yaakaar ni looloo ko waral?
Non, xol bu rafet.
C'est parce que dafa gën a presté gars yi wala da leen D'accord.
Non, non, xolam dafa rafet. Benn. Xam nga Yàlla nee na su xol bu rafetee, loo dugg rek da nga siy génn. Ñaata boroomam ña nekkoon Bercy? Bu Bercy passé, ñaata gars yi si kan lañ gën a apprécier? Dañu waxante dëgg rek, damaa laaj, dama lay tontu.
D'accord.
Bu Bercy passé, ah.
Titi.
Titi lañu gën a apprécier. Waaw, kon xolam bu rafet ak liggéeyam ak yéen a ñëpp jàmm ak mën woyam moo waral loolu.
Kon da ngaa jàpp ni daal prestation bi mu def moo déranger gars yi bañ koy.
Mais la moo tax boobu léegi coow li daa bëri kat. Coow li boobu Waaw, boobu léegi coow li dafa bëri.
Coow li bari na trop.
Am Titi indi Titi, mais nag si ci dëkk bi la dëkk de. Kenn mënu ko génne ci dëkk bi, ci dëkk bi la dëkk, yaayam fii la dëkk. Juddoo fii, yaroo fii, papam fii la dëkk. Kenn mënu ko naawtal. Fi lay toog way, bëggal Sénégalais yi, bëggal soppe yi. Lii mënu kii mënu si moom dara. Ay xoxotal yi, wax ju ñaaw yi, mënu si moom dara. Ci dëkk bi la dëkk, kenn gënu ko dëkk ci dëkk bi. Parce que yonent bi day doxal ba mu neex, incha Allah. Kenn du ko téye.
Adamo, ku ne xam na relation ak Viviane. Moom nee na Viviane mooy yaayam, mooy xaritam, moom la bëgg te mooy ki gën a silwise, mooy ki dàqa sañse. Titi mënul sañse, silwise wul te ay bëñam demee na nii ak nii ak nii. Loolu sax ñu baal ma ci kàddu yi ma ko yëkkati, waaye laaj rek moo ma siy tax a jug taw ay kàddu jàmbur laa yëkkatiwaat. Lan ngay tontu Adamo?
Non, Adamo du ma ko tontu. Adamo amul ma koy tontu. Koo xam ne kuy jàkkaarloo ay yaay jàmbur di saaga, jàkkaarloo papay jàmbur di saaga, jàkkaarloo ay sœur jàmbur di saaga, jàkkaarloo ay rakku jàmbur di saaga, kooku buñ ko yaroon du saaga, buñ ko yaroon du saaga.
Kon yaruñu ko Adamo.
Barki Seydina Mohamed, du ma ko saaga nag, mais buñ ko yaroon du saaga. Parce que ku ñu yar doo taxaw si, doo dugg si réseaux sociaux. Réseaux sociaux du pour saaga, du pour saaga, pour quoi? Pour influencer la, jaay sa alal, jaay, comprendre nga, jaay suuf, mais du pour saaga. Adamo li muy def yëpp xale la quoi, pour man. Loolu mag du ko def.
Mais moom lan la ko Titi def ba muy acharné wu ci moom?
Titi defu ko dara. Dafa am ñoo xam ne bu ñu meree si Adamo la ñuy jaar pour mën a faj seen mer.
Ah bon?
Waaw.
Révélation nga joxe de.
Non, man li ma joxe dama si am lu leer.
Léegi nan la ñuy jaaree?
Dafa am ñoo xam ne bu ñu meree si Adamo la ñuy jaaree pour faj seen mer. Mënuñu ko wax.
Mais dañuy jaarale si koo xam ne day saaga rek, di wax lu bon rek, di wax lu ñaaw rek, foofu lañ koy jaarale nag. Kooku nag mën a waxaale soxlaam.
Berki démb def na benn live bu extraordinaire. Réseaux sociaux yi ñëpp a ngi koy reprendre encore une fois. Moo waa Prince Art def live bu nice, génn ci benn single boo xamante ni day lancer benn message, di wax ak ñi nga xamante ne dañuy saaga ci réseaux sociaux yeeg dañuy xasteeg def yu ni mel. Maanaam ñu war a changer li nga xam ne mooy seen jikko. Loolu aussi ñu bari jàpp nañ ni ki nga xam ne moom mooy Adamo, loolu la moom lay Message bi.
Non, dafa tombé. Non, dafa tombé. Yaa booy, non, Titi dafa am jot tontu Adamo. Non, yaa booy amul jot tontu Adamo. Dafa tombé rek. Yaa booy lu mu way dëgg la. Way na ko, way na corona bi avant corona bi ñëw. Ci album ba le passé. Bu teg si un an corona bi ñëw. Yaa booy amul tontu, non, du tontu teg Adamo. Titi amul temps boobu. Titi day liggéey, Titi du tontu toog kenn. Gisoo ko yow, xam nga ne sax Titi bëriwul wax. Titi lu loo ko boolewul bokku ci. Liggéey, répété, dem këram, joué ji na, jeex na. Nii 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 mi ngay nelaw. Nii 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 mi ngi nelaw. Ko dafa fanaanee liggéey.
D'accord.
Nii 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 mi ngi nelaw. Barke Yonent bi.
Bi coow li tàmbaleeg léegi, déggante ngeen wala waxtaan ngeen ci li nga xamante ne moom moo jëm ci cas bi?
Waaw, sa duñu déggante.
Moom man lan moo ci position par rapport à ça?
Non, moom du tontu, moom amul temps boobu. Mosu nga gis Titi tontu? Coow li kañ la commencé bëri? Yaa booy musul tontu, Titi musul tontu de, barke Yonent bi. Adama moom daal mi ngi noonu rek. Li ma koy digal mooy xëy na yaruñu ko. Ni ki moom bu ñu la yaree dëgg dëgg dëgg, doo taxaw si réseaux sociaux di saaga wala ngay wax lu ñaaw. Adama am na yaay, am na ay rak, am na ay sœur. Adama bu ñu jàkkaarloo woon dañuy xeex, waaye du ma taxaw si réseaux sociaux yi di ko saaga.
Xeex, Adamo nee na am na doole de, day appui avant day tërën.
Adamo xam nga taxaw si dugg si réseaux sociaux yi, wane ni la sa yaay juree.
Allahu akbar.
Waaw, mais gis nga, non, boo mën a allahu akbar nag, ba leen yooyu. Gisoo ko?
Man gisuma ko de.
Ah, Sénégal Buzz nag, waa Sénégal Dakar Buzz nag, tey laa jëm ci yéen.
Sénégal Buzz 221 gisuñu lool de. Yow da ngaa gis vidéo bi? Doo ma ko woon ma xool.
Bàyyi ma, waaye yow Adamo, waaye bàyyi, non, du ma xam nga.
Adamo xanaa sañul def erreur yooyu.
Xam nga ku dem ba def loolu, de génn say awro ci mbedd bi ci réseaux sociaux, xam nga kooku doo ko jàppee nit. Doo ko jàppee nit. En tout cas daal mënuñu.
Ban conseil nga koy jox jàkkaarloog moom?
Non, Adamo, man lu ma lay conseillé mooy ngir Yàlla, yow suma frère nga, xamante wuñu. Mais suma frère nga, xamante wuñu, mais dama bëgg xam nga rek da nga am yaay, te ñi ngay saaga di leen toroxal, ñoom dañoo am yaay, am ay mbokk. Titi mag la, dafa am doom, am ñu yaakaar ci moom, am yaay, dëkk ci dëkk bi, dëkk ci gox bi. Pour man am na yenn wax yoo xam ne même boo koy wax sax nga xoolaat ko quoi. Xëy na loolu moo sa liggéey, ne nga yow xam nga lu say liggéey moom. Man moom xaw ma qu'est-ce que tu travailles, waaye man da ngay mër. Mais daal dama bëgg ngir Yàlla rek, am na yu bëri boo koy wax rek, xam nga nga seetaat ko quoi, parce que am na ñoo xam ne ay mag lañu, te xam nga rek dañoo nekk responsabilité, te am na ñoo xam ne am na ay bagages yoo xam ne waroo ko di ko yëkkati wax si ñoom.
Soxorante bi ci showbiz bi, soxorante bi ci showbiz bi, ñu bokk lu ñuy def, bu kenn sa morom defee lu baax nga retourné di ko guerre.
Loolu mooy bañ a apprécier. Ameth Thiou wayoon na ko de ne nit da ngay apprécier. Ameth Thiou wayoon na ko de ne nit il faut ngay apprécier. Apprécier weesuwul Youssou Ndour, suma papa ji, maa ngi koy ñaanal jàmm. Bu mu jógee Bercy, daa dem Bercy, mais bu mu demee Bercy, Sénégal la demal Bercy, demalul Youssou Ndour kese kese, mais Sénégal, képp kuy sénégalais moom la demal Bercy. Te tey ndeysaan bu mu demee Bercy, bu mu amee ndam, Sénégal moo am ndam, mais ñu si bëri bu mu amee ndam, ñu si bëri, xam nga rek, du ma nekk fii di wax lépp, mais daal mention spéciale waa kër Youssou Ndour, mention spéciale Ibou Ndour, mention spéciale Prince Art. Waaw, di ñaanal suma yaay jàmm, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
D'accord, loolu am na solo, mais gis nañ yow look bi nga xamante ne moom nga adopté, parce que su ma juumul casquette bee tax, mais da ngay yar sa karaw gi def ko nii. Genre xam nga am na ñu bari ñoo xam bu ñu gisee casquette bi sax duñ la xàmmee, mais ak look bi lan la gën a mën a xàmmee. Lan moo tax nga adopté genre look bu mel nii?
Non, du dara. Dama foog ne artiste da ngay am look quoi. Muy ba si jour yi sax, xam nga jour lépp aar la rek. Da ngay am look, da ngay am seen quoi. Yow Galo, boo taxawee ne la rek, am na loo xam ne boo ko defee dañ naan eh kenn kenn werante ndax Galo nga ne la, automatiquement dañ naan Galo nga ne la.
Dëgg la.
Pour man loolu la look la rek. Boo xam ne waaw, da ngay am seen daal.
Lan nga mos a dund loo xamante ni marqué na la si sa àddina, si sa carrière, loo xam ne boo ko xalaatee sa xol dina tooy lool?
Bëri na.
Jox ñu ci benn wala ñaar.
Bëri na, bëri na baara dégg dégg Galo bëri na. Mais dañ ciy jël benn rek. Lu ma gën a métti si sama aar nga wax daal. Li ma gën a métti si sama aar mooy lii bi, corona bi. Corona bi passé nii quoi, téye na artistes yi ñu si bëri, may gis ñuy tàllal loxo di dem fëgg ay doomu aadama, comprendre nga, di woo ay nit pour nit ñooñu di leen dimbali, mais damay gis loolu mu daf may métti quoi.
Waaw, lu tax?
Non, dama gis pour man, ah, même boo dee def art pour nga mën a am faut réagir tuuti wala am loo am beneen métier. Man maa ngi ñaari métier, maa ngi ci benn société boo xam ne bëgguma tudd tur bi de muy nekk.
Day fay de.
Waaw, loolu laay bañ nag.
Jaam dala la.
Comprendre nga?
Waaw.
Foofu laay waxee. Damay gis ñuy def loolu ci corona bi, mais damay gis muy métti quoi. Nit ñi di leen toroxal ak di leen def lii, mais foofu rek loolu rek ma métti sama art, mais après amaatuma leneen lu ma.
Mosoo yéeg ci seenu beneen artiste ñu ne la wàccal wala nga bëgg a yéeg ñu bañ?
Non, man du ma dem fu ñu ma woowul. Youssou Gueye mi taxaw xam na ne li may wax dëgg la, du ma dem fu ñu ma woowul. Barke Seydina Mohamed, ku dul Youssou Ndour rek laa fecc loolu ak Thione Seck.
D'accord, kon moom wéy na, dootoo ko feccalati Youssou.
Waaw, non, juste dama la bëgg a wax ne boo képp kuy artiste Sénégal, ngay ndaanaan, ngay ndaanaan, dugg ak naa yow grand théâtre wala dugg ak naa yow si benn clip wala benn affaire.
Sa diggante ak Tarba mu naes loolu, yow bokk nga ci ñi nga xamante ni bu ñu gisee Tarba te gisuñu la rek day mel ni dafay am lu manqué. Est-ce que mën nga ñëw tuuti si sa relation ak waykat bu mag boobu?
Kooku ñaari koñ moo ñu séparé, koñ ma ngi ne la. Kooku fii la juddoo, ma juddoo fii. Suma frère la, ñu bokk benn koñ, bokk benn secteur. Muy ku baax tamit, Ndeye Khady Faye di yaayam, Moustapha Mbaye di baayam. Muy ndaanaan pire, di géwal pire. Moom tamit ci dëkk bi la dëkk, kenn mënu koo génn dëkk bi, kenn mënu koo génn ci ndaanaan yi. Muy sama frère, muy ku baax tamit, ñu seq liggéey, seq relation bu nice. Du dem te woowu ma, du yëg fenn te waaw, moom daal mook ci yam. Moom du dem fenn te woowu ma, du taxaw fenn te taxaw ma fa. Muy ku baax, muy sama frère, mu di ko nuyu au passage. Luy naaw a neex a sànni, ñafal ñafal.
Waaw, luy naaw neex a sànni, loolu Tarba ko moom. Donc ñu am mbégte ak contentement, Papa, fekk la ñaateel fii doon waxtaan ak yow à travers Sénégal Buzz 221. Di souhaiter un prompt rétablissement ak suñu frère, ah, El Hadj.
Waaw.
Dafa tawat, dañ ko jël par intérim.
Ok.
Sama DG daf maa fay benn 100 000 ni ma kaa defoon interview bi, yaa ma gën a.
Dama tawat El Hadj.
El Hadj moo tawat.
El Hadj men.
El Hadj dafa feebar.
Non, tabaski bi di ñëw muy tawat.
Waaw, gis nga, gis nga, gis nga.
Suma moom tamit maa koy nuyu au passage. Moom li ne ci Tarba moo ne ci moom. Ñëpp ñëpp c'est la famille quoi, ñoo juddandoo fii. El Hadj fii la lom foyee. Ma dëkk fii.
El Hadj Keita, ok.
Waaw, fii. Suñu Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala bii.
D'accord.
Ma dëkk fii, Tarba dëkk fële. Kon c'est la famille.
Moom dafa mën a ruube, maa ngi koy nuyu, mais man sama El Hadj laay wax, présentateur, xam nga. Donc El Hadj présentateur Sénégal Buzz Non, kooku dafa mën a mbalak, kooku du ma wax ay waxam.
Ah, man El Hadj Keita ngay wax, man suma frère Baye Fall la, moo tax ma mën a mbalak.
Non, Baye Fall la, sama gaañ la, sama gaañ la, maa ngi koy nuyu au passage. Mais di ñaanal rek El Hadj, yàlla na Yàlla yëkkati boppam. Ñu amoon mbégte ak contentement jàkkaarloog yow, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñu ngi doon seetaan à travers Sénégal Buzz 221.
Waaw, di tàgguwaat ñëpp rek, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay, di leen nuyuwaat, di leen siyaaraat, di leen waxaat Sénégal yàlla fi jàmm yàgg.
Amiin waay.
Di wax showbiz bi na yàlla na xol yi gën a rafet, xol yi gën a nice, ñëpp yéenante jàmm, parce que ku si nekk munoo way ba li way, munoo way ba way li ne si boppu jàmbur.
Dëgg la.
Munoo fecc ba li fecc ba fecc li ne si boppu jàmbur, li ne si bopp rek ngay fecc, li ne si bopp rek ngay way. Kon na lépp nice, ñu yéenante jàmm. Waaw, c'est le Sénégal ki gën daal, yàlla ñëpp am jàmm.
Na lépp nice, na lépp nice. Tàggu kàddu yooyu la mujjee tàggatoo, moom mi nga xamante ni moom mooy Papa, nekk un chanteur international laay wax sax. Donc ñu koy jaajëfal bu baax ci disponibilité am, di jaajëfal aussi sama cadreur Thiam, maa ngi koy nuyu, sama frère aussi, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di ñaanal ñëpp ñu tabaski ci jàmm, ñëpp am xar, ñëpp wér, ñu tabaski ci jàmm, Yàlla nangul ñu suñu jàmm.
C'est que ni ngeen ma fekkee la moo tax look bi génnewu ma ko quoi.
Waaw, c'est ça.
Sinon dama ko doon firi.
Den comprendre.
Waaw, mu gën a
saa yi ndaanaan la, dina ko teg ci miniature yeeg PC yeeg yooyu.
Wóolu naa ko, doomu ndey Badou 100% découverte.
Noonu la Ñu ngi lay siyaar Badou, ñu ngi koy bëggee aussi, taw feex rek.
jàmm ci yow. Ok, jaay frère, rafet na galo.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.